Jaajëf, ñu ngi leen ko doon junj léegi ci jeudi bi. Xam ngeen ne am na ay nit yu waroon jàll, ki ñu ñi ñu waxoon fii yëpp nag, kenn rek moo ci jàllagul, muy Khalifa Ababacar Sall. Jàll na, mu des nag ñeneen ñoo xam ne Khalifa nag ci premier jour, ci première heure yi la bokkoon, muy 9h30 bi. 9h30 bi Alassane Sène ci la bokk ak Assane Niak, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Mimi Touré, Alpha Thiam ak Ahmadou Bamba, Amadou Ba ak El Hadji Mamadou Diawo. Xam naa mooy Mame Boye Diao na, Mame Boye éliminé nañ ko voilà. El Hadji Mamadou Diawo mooy Mame Boye Diao, ah. Ak Ibrahima Guité.
Dañuy wutiwaat wala?
Ah.
Wutiwaat wala éliminé.
Sa candidat bu nu mu tudd, ki ñu invité woon dem takk soo. Alaaji Modou. Voilà, Alaaji, ginnaaw bi ñu joxee xabaar bi que ni Khalifa Ababacar Sall jàll na, dafa am lu ñu rëccaale ci mbir mi, mooy depuis keroog yaa ngi doon wax ñaari candidat yoo xam ni dafa mel dañ leen a parrainé député. Yooyu ba léegi am na évolution wala ba léegi dara leeragu ci?
Waaw, soin bu li bees mooy Khalifa Sall boobu nga tudd jàll na, mais surprise bi mooy Anta Babacar Ngom jàll na.
Anta jàll na.
Babacar Ngom, Anta validé na, Anta validé na parrainage 45 238 ci 10 régions. C'est-à-dire que Anta a fait mieux que Idrissa Seck ak mieux que Abdoul Mbaye, mieux que Aly Ngouille, ñi nga xam ne ay politiciens yu ñu reconnaître lañ ci espace public bi. Waaw, Anta parrainage bu parfait la def. Dafa ñëw jàll d'un coup. Léegi nag, li nga xam ne moom nga wax mooy, xam nga bi ñu déposé ba wax 93 ba annoncé quatre candidats yi nga xam ne dañoo am parrainage élu. Man waxoon naa ne Pastef wala Benno am na ko ci déposé ñaari candidats. Waaw, démb xam nañ ne Pastef moo déposé ñaari candidat, mooy bu Habib Sy ak bu Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko nag ñu ngi koy càmbar ba léegi fële, ñu ngi càmbar tey dossier ma Mame Mbaye Niang fële ca Cour suprême. Waaw, ñu ngi xaarandi mbiri tukki. Léegi daal li ñu mën a def résumé ci parrainage bi, son bi mooy, jàpp nañ ne ñu doon wax naan ay cinq six candidats la ñu am, yaakaar naa seen calcul daanu na. Ndaxte bu mutul dinañ am une quinzaine de candidats. Ndax xam nga lan moo ko waral? Bi ñuy tàmbalee parrainage ba léegi, am na ñuy jàll. Ñi jàll mooy Boubacar Camara, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Daouda Ndiaye, Karim Wade, Habib Sy. Ñooñu lañ validé ba démb. Tey buñ ci doolee Khalifa Sall ak Anta Babacar Ngom, kon daanaka ñu ngi nekk ci maanaam huit candidats yoo xam ne jàll nañu. Léegi nag ci kanam, comme ni nga ko waxee, Aminata Touré, Mimi Touré, Mame Boye Diao, Mamadou Diao mooy Mame Boye, ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, dinañ ñëw ci kanam. Wante daal ñi nga xam ne nag dañoo war a wuti, mu nekk mbir mu doy waar foofu si dafa am secret bu fa nekk soin bi. Dangay xool ku mel ni Rose Wardini. Rose Wardini nee nañ dafa war a compléter 31 000 parrain. Xam nga 31 000 parrain boo ko bëggee compléter, doo déposer 31 000, il faut que déposer 35 000, ndax dina am doublon. Te boo amaatee doublon dañ koy dindi. Moo tax ñi nga xam ne dañ leen wax ñu wutiwaat, ñooñu boo moytuwul lu ci ëpp du jàll. Boo xoolee tey Rose Wardini mi ngi war a wut 31 000 parrain. Idrissa Seck bi nga xam ne ñu ngi koy dañ koy laaj 5800. Idrissa Seck il faut mu déposer 10 000. Ndax ci biir 5800 yi, bu déposer 5800 mu am ay doublon rek, dañuy taa du jàll. Ki nga xam ne mooy El Hadji Diouf, maître El Hadji Diouf, moom mi ngi war a wuti 3791.
Presque 4000 rek.
Serigne Mboup ak waa maître El Hadji Diouf, Serigne Mboup ak Pape Djibril Fall, ku nekk mi ngi war a wut 13 000. Kon ñoom ñëpp ku nekk il faut mu déposer lu dal dolli ci 15 000 wala 16 000 pour mën a jàll. Waaw, ki nga xam ne mooy PUR moo ci gën a tuutile, moom moo war a déposer 202 personnes, ci Diourbel la ko war a wut. Bon, Malick Gakou mi ngi war a déposer 3449, Mamadou Lamine Diallo 5199, Boun Dionne 7800, Serigne Gueye 13 200, Aly Ngouille moom moo wut 1009. Souleymane Ndéné Ndiaye moom tamit xam naa ne jàpp nañ ne candidature bu jàllee dina doy waar, ndax moom mu ngi war a wuti 18 669 pare. Kon foofu la mbir mi toll, ñi ci des yëpp nag éliminé nañ leen. Lii surprise bi daal mooy tey Anta Babacar Ngom bi nga xam ne ñëw na valider parrainage am d'un coup. Et que loolu noonu vraiment coup de maître la, ñu ngi ko ciy félicité.
Jaajëf Modou. Mi ngi noonu Assane, kon xabaar bi ginnaaw Khalifa Ababacar Sall ci jongante bu njëkk bi tey jëlee, Anta Babacar Mboup jàll na. Waaw, Anta Babacar Ngom laa.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla amul kenn ku muy bett moom.
Man bett na ma.
Yow mii?
Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Bett de, wax dëgg Yàlla.
No bett na.
Ah, man ne bettu ma moom. Anta Babacar saa bu jógee li koy topp si ay Jakarta.
Non, waxuma ay waxuma mbooloo.
Ah, mbooloo moo lay jàllale di mbooloo lay pare.
Non, maanaam caravane ak dem porte à porte parrainage, foofu laa ne man am naa ci surprise ci moom.
En tout cas karawaan moom kenn dàq ko woon, comme nag ginnaaw amoon na karawaan day am parrainage day jàll. Léegi nag nañu xaar incha Allah rabbi ba xam bu demee conseil constitutionnel bu jàllee Après mu dugg si élection
Karim Wade it jàll na par député Karim Wade.
Waaw, macha Allah, loolu moom c'est normal, moo Khalifa.
Waaw, jàll na, waaw, démb.
C'est normal ñu jàll.
Aywa Alaaji, ban kii nga mën a def ginnaaw génn Modou gi waxaale nañu information Anta Babacar Ngom.
Waaw, surprise la nag vraiment, comme ni ko Modou expliqué. Parce que Waaw, ñu bari, parce que politiciens classiques yi genn wàll gi yëpp gis nga leen.
Def na lu doy waar. Ñoom Idi.
Tagga témbe nañ. Xam nga fu ñu demee ba chef de l'opposition dal ci mbir mi, Anta Babacar Ngom romb.
Romb ko.
Moo lay wan ne la Sénégal soppeeku na. Loolu da lay wan rek Sénégal soppeeku na.
Mais yéeme na de.
Sénégal soppeeku na. Waaw, Sénégal nag soppeeku gi mu soppeeku. Loolu la. Xam nga Anta Babacar Ngom, nit ñi dañu defe ne amul base, mais am na base.
Fan?
Base am mooy bërëbu liggéeyukaayam, ñi muy liggéeyal ñooy base am. Loolu base la, appareil bi mu yor la. Maanaam am na zone bu ne am na ñu mu fay jëflanteel ci Sénégal bi. Comprendre nga? Maanaam foo dem rek am na ñoo xam ne ci njaayam ginaar googu fii la ñuy jëndee wala ñoom la ñuy traiteel, ñu ngi liggéey ak ñoom.
ci njaayam
Ñooñu ñëpp tamit tey bu fekkee ne dafa jóg, dañuy taxaw ngir jàppale ko. Jàppale gi ñu koy jàppale mooy tax parrainage yeeg yooyu day yomb. Maanaam bu demee ci dëkk, dañu defee ne day nangi nangi ci dëkk rek, waaye dëkk bu mu dem am na ku koy coordonneel. Te ñooñu di ko coordonneel am nañu relation yu yàgg, même bu dul moom am nañu relation ak ay waajuram.
Mais man li ma jaaxal.
Waaw.
Pape Djibril ni ko ndaw si def. Idrissa Seck.
Non, ñoom ñooñu amuñu kii.
Ñoom sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké li mu daj ci politique.
Waaw, mais amuñu base kii.
Amuñu.
Amuñu base.
Sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké.
Bu ko dugal foofu, bu dugal foofu sëñ Abdou Bara.
Non, waxuma la, dama ne ñi ma raw.
Bu ko dugal foofu.
Ñi ma raw laay wax.
Waaw, déet, garaaw, génn, bu ko dugal foofu.
Kon ma génn. Kon sëñ bi Mbacke toogal ne xaar. Imagine leen ñooñu ñëpp ñu tudd.
Waaw.
Alaaji, ñu war a wutiwaat ndaw si ñëw.
Waaw.
Doo leen coup bi.
Waaw, xam nga ndaw si bu ñëwee, loolu laa la wax rek, maanaam sédiment gi dafa am lu bari loo xamante bi loolu da lay wan rek ne la kii bi nga xam ne moom la am ci kii bi.
D'accord.
Te it boo duggee bawal gi, xam nga famem bawal lañ.
Waaw.
Bawal gi, waaw, bawal lañ. Anta Babacar Ngom papaam bawal gi, est-ce que du ay caytoog yooyu sax dëkk yooyu.
D'accord.
Bawal gii la donc.
Ñu suñ maaraab bi ñoo leen di libéré si koor gi.
Waaw, yooyu yëpp jàng yi dëkk yi am jàng ak yëpp si ginaar yi la ñuy jënd. Donc lii nga xam ne bi moom la ko booy doon gis naa benn booy def benn kii parrainage, daal di ñëw waaj na ko man damaa xiif ak yooyu, Anta daal di génne benn pooju ginaar jox ko. Waaj na ko yow laay parrainé. Donc li ñu ko doon saboté di ko tooñee mooy force am.
Ginaar.
Waaw, mooy force de.
Moo tax daam ne woon jaaykatu ginaar bi maa ngi xaar ba mu jàll. Kon nag daam na xam ne jaaykatu ginaar bi jàll na.
Waaw, jàll na.
Daam jàll de.
Jaaykat bi jàll na de. Ginaar
jàll na de.
Grand boubou bi la jaar la jàpp jaam jàpp mu wëcc ko jàll.
Ayca, kon ñu joxante ab dig ba suba ak jàmm.
Insha Allahu rabbi.
Tabarkàlla, lii nag Alaaji.
Waaw.
Bu fi dee ñëw toujours dana ji gaaw a jeex.
Ah déet, loolu de pour jeex la.
Léegi bu jeexee du ñëwaat.
Dañuy ñëwaat. Abdourahmane a ngi seetaan de. Abdourahmane kay nee na woon bu jeexee wax leen.
Alaaji, kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah ci kàttanu borom.
Alaaji Modou, xaar leen ma rési su ma paree rek bu soobee Yàlla. Seen xol dina sedd.
Abdourahmane Kon na ñëw fii toog.
bu àndee ak.
Non, ñoom nañ tàqamtiku.
Voilà.
Ñun bu ñu guuxee.
Wala muy des. Desal ñaata lañ? Ñett. Desal.
Ñett lañ.
Ban ñett?
Desal bu dee ñett lañ ñu desal.
Ah, nga desal laay ba des. Non, loolu dafay loolu.
Desal topp.